Nee nan surtout opposition bi, nee nañ yéen da ngeen fi toogee ba léegi daal zéro bilan, règlement de compte, tëj ay nit moom ngeen fi nekk ci réew mi.
Ak peinture li Macky bàyyi woon fii.
Ak peinture bi.
Benn daal statue ngeen fi def Thiès la ngeen dem, président dem.
Bëri na loo xam ne du ma ci wax ndax président Ismaïla wax na ko nag. Pour wax dëgg rek, dañuy sant Yàlla bi rectifié ne un an yi motagul, ndax le 2 avril la Diomaye Diomaye dugg palais.
Dugg nañ ci nag.
Macky génn le 2 avril la woon, kon un an yi des na. Waaye damay faral di wax ne diggante sol yére ak summi yére, lu mu gàtt gàtt yaramu neen dina ci aw yoon. Te dañoo campagne ñett mooy yu am solo, mooy jub, jubal, jubbanti. Te it démb maa ngi koy wax ne ñun yor nañ projet politique, mais Sénégalais yi li ñu jënd ñun ci suñu projet, projet moral bi la. Loolu la ñu Sénégalais yi voté ne. Kon li nga ci njëkk a jàngate mooy parti politique bu dem pouvoir, li ñuy woowee ministre kale sa waa parti yoruñ ci benn. Loolu li ngay wax rupture, bu dul rupture man xaw ma lan mooy rupture, ndax boo jëlee ministre enseignement supérieur bokkul sa parti, ministre éducation nationale bokkul sa parti, ministre agriculture bokkul sa parti, forces armées, justice, l'intérieur. Loolu depuis 1960 ba léegi benn parti politique bu ñëw pouvoir jox yooyu ay neutre amul fenn. Kon jàpp naa ne ñoom bu ñu nee réew mi leen ñor, acte yooyu ñu teg, Sénégalais bu ci nekk war nga ko apprécier, war nga ko jàngat ne ñii kat dañoo ñëw pour jubbante li xewoon ci réew mi. Te dégg nga ay ministres yoo xamante ni nee nañ bis bi ñu toogee premier conseil des ministres ci lañ njëkk gis Diomaye, ci lañ njëkk gis Sonko. Loolu du sama wax, ay ministres ñoo génn wax. Ku ci mel ne ma buuba nee na bis bi mu njëkkee ñëw conseil des ministres ci lañ njëkk gis Diomaye, ci lañ njëkk gis Sonko. Kon kooku pour ñu mën koo nommer dañoo laajte numéro am, jot CVM, def enquête de moralité ci moom, ñu xam ne kii liñ ko dénk mën na ko, ñu jot ko. Te loolu baaxawuñ di ko gis ci réew mi. Képp ku xeex ak sa parti, boo eggee pouvoir sa waa parti ngay nommé. Te loolu mën nga koo jël ci direction yëpp, mën nga koo jël ci poste ministère yëpp. Loolu pour man Sénégal baaxawul di ko gis, te Sénégal gis nañ ko. Beneen bi ci toppaat, Ismaïla wax ko, mooy dëggu gi ñu dëggu ci fi ñu fekk réew mi, pare pare pour wax ko Sénégalais yi. Ndax première fois bi ñu jàkkaarloog ministre bi nga xam ne moo yoroon wàllu finance ak économie, maa ngi koy jaale ay mbokk Moustapha Ba. Ndax it xaw nañ koo pratiquer tuuti. Yow sax yaakaar naa miin nga ko ndax daa nga ñëw assemblée.
Waaw, miin naa ko.
Kon xam nañ ko bu baax a baax. Bi ñu ko njëkkee dal muy premier ministre ak président de la république, moom teeloon na leen alerte na leen fii ngeen fekk réew mi, boo leen ko waxee bayre duñ leen ñeme. Kon ñoom li ñu def xamoon nañ risques yi ci mën a nekk. Mais teewul préféré nañ pour def ko ndax fas yéene wu ñoo wax seen askan lu dul dëgg. Kon jàpp naa ne loolu rek bu ñu ko jëloon, man mi nga xam ne dama leen a wooteel ngir projet moral, dama leen a wooteel ngir dëggu, loolu rek déjà am naa ci satisfaction ba baa ñuy mën a jubbanti réew mi. Ndax am réew nag, soxna Ndaak, kenn mënu koo tabax ci 5 at ba koy tabax ci un an. Mais nag liñ naan cin bu naree neex bu baxee xeeñ, dinañ posé ay actes yoo xam ne dinañ xam ne ñii aw nañ yoonu jubbanti réew mi wala awuñ yoonu jubbanti réew mi. Te niñ gis ñu posé comme acte, ñun xam nañ ne am na ñii aw nañ yoonu jubbanti réew mi.
Waaw, loolu est-ce que sénégalais loolu lañ wax nag?
Mais gars yi dañ pousse leen passe de yéen daal da ngay ñëw nii rek quoi. Amu leen projet.
Ne ko
solution Ousmane
Dama yaakaar ne Bamba yow yaay gars yi nag, waaye gars yi waxuñ loolu. Man gars yi may jàkkaarloo ci mbedd yi ñuy wax ak man. Liñ may wax.
Baba. Serigne Fallou Mbacké, Serigne Fallou nee na.
Waaw.
Li ngay wax ni say waxu bopp la.
Ok.
Dégg nga.
Te jàpp
Di ko nuyu bu baax Mbacké Balla.
Sénégal yi moom Waaw,
Serigne Cheikh Thioro dégg na la. Dégg na si jot.
Non, opposition bu bees bi moo wax loolu. Ne gars yi pousse ñu passe.
Non, Sénégal yi moom li ñu wax mooy yàkkamti wuñ. Ndax yàkkamti lu ñu dal moo ñu ko yóbbee. Depuis 1960 ba léegi, président de la République bi mas am, li ngay gën a bénéficié woo mooy defar ay réalisation yoo xam ne Sénégal yi dina ub seen bët ba li xeet li fondement bi dëgg-dëgg ñu rate ko. Kon ñun dañoo toll ci defar fondement bu dëgër dëgër ba étage bu ñu ko teg mu àttan ko. Te loolu ñun moo tax ñu wooteel président Bassirou Diomaye, moo tax ñu adhéré woon ci projet président Ousmane Sonko. Ndax boo jëlee projet bi gën a rëy ci gouvernement Macky Sall, mu autoroute Ila Touba bi. Soxna Ndaak mi xam ne bu jógee Dakar dem Touba, bu dépassé coon bi 2 heures de temps pour mu egg seen kër, dinañ lakkaat coon bi 3 heures de temps. Ndax yoon lu neex neex fii ba Dakar, diggante Touba ak li ko wër yëpp amut ay tali yu baax. Kon loolu mooy def ay projets yoo xam ne nit ñi dinañ ko yéem, mais dëgg-dëgg fondement bi dëgërul. Ñun nag pour loolu ñu éviter ko, il faut que ñu xool li ñu fekk derrière ñu càmbar ko. Te boo demee ci université yi loolu la, boo demee ci hôpitaux yi loolu la. Ndax dégg nga premier ministre barki dem moo ko ne université yi nga xam ne jamono yi état bi ñu ngi koy réaliser, contrat yi bu ñu la xoolee surfacturation yi kenn xamul ñaata de milliards. Lu waroon tabax ñeenti université parce que benn université lañ koy tabaxee. Loolu moo am ci hôpitaux yi, loolu moo am ci lépp. Kon loolu pour ñu mën ko jubbanti, il faut que ñu renégocier contrat yi, xool lan la ci Sénégal mën a gañ. Te boo demee assurance loolu fa am, boo demee agriculture loolu fa am, boo demee santé loolu fa am, fépp loolu fa am. Loolu nag doo ñëw ne damaa yàkkamti bilan pour 2029 ñu falaat ma, nga gëmm ci say bët def lépp. Da nga ñëwaat xool contrat yi lan moo ci nekk.
Mooy li président Bassirou Diomaye di wax, premier Ousmane Sonko di wax. Bu fi yemee sax mu neex na mandat bi yem tey tey, mais liñ ñu fale ñun dinañ ci nekk. Kon ñun faluñ ñu pour ñu ne dañuy xoolaat 2029 tax na dañ fi def ay projets yoo xam Sénégal yi dinañ ko gis di ci yem, mais boo xoolee suuf ko dara du ci am, loolu nekkuñ ci loolu. Kon ñu li ñuy def mooy ni ko Ismaïla waxee, suñu aqulaay taxalaa li tax Sénégal yi woote ñu ne ci loola.
Mais nag, ouais, c'est bien, def nañ li nga xam ne moo di bilan wu un an yi, mais dafa am man peut-être mën naa ko tuddee benn lënt lënt wala ñuul ñuul, mooy Sénégalais yi dañu am perception boobu. Tout à l'heure l'honorable député Ousmaïla mu ngi koy wax, mooy bi ngeen ñëwee da ngeen defee assise jëmale ko ci wàllum yoon ak yoonale. Ci assise yooyu ngeen am lu ngeen ci waxoon lu bëree bëri, mooy mandat dépôt systématique yi ak conditions carcérales yi. Te ba léegi dañu gis ne li ñuy waxoon loolu ba léegi ci appliqué, maanaam ci daal di ko jëfee, dafa am ab yéex-yéex. Bëggoon naa ci ab tontu ci yéen ñaar, peut-être kan moo ci tontu.
Doo si yokk diffamation ak
Waaw, ak diffamation yi, parce que jàpp bi aussi on voit que bëri na trop ci ku bind, ku wax, ñu jàpp, finalement yoon bàyyi la. Beneen laaj bi aussi dafay ñëwaat ci appel à candidature yi. Tout à l'heure gis nañ ni y a des nominations yu bees. Ngeen waxoon yenn ci ay postes da ngeen koy def appel à candidature, ba léegi gisuñu ngeen def ko. Loolu aussi lan moo ko yéexal ak lan moo tax ba léegi également c'est pas effectif?
Bamba.
Ismaïla wala peut-être yow.
Bamba, ARTP def nañ appel à candidature.
Bàyyi ma rek.
Waa Yow justice bi, yow justice bi du muy doxee, yow jaaxalu la.
Bàyyi rek
Man de personnellement damaa toog moom yàgg ma ne ñun suñu xol yi rafet na, xolu président Bassirou Diomaye, parce que sax cette séparation là tant voulu des pouvoirs, vraiment nous l'avons senti. En tout cas kenn du wax ne influencé nañ diñ wala influencé nañ.
Mais peut-être xam nga ci assise dañuy waxoon juge de la liberté dafa war a bokk ci pratique
Mais nag man recommandation bi may jox, je suis parlementaire.
Waaw.
Xam nga, du ma man de du ma préconiser à ce que ñu bàyyi sénégalais yi ñuy def lu leen neex wala ñenn ci sénégalais yi def lu leen neex. Parce que lan, dañuy dem fenn ñu tàllal leen micro, ñu mun a wax lu leen neex. Gi nga président Bassirou Diomaye Faye kilifa la de. Kilifa la, kilifa réew mi la d'abord, mais dafa am kilifteef ci benn formation politique bu mu nekk.
Waaw.
Nga la Ousmane Sonko kilifa ci réew mi la d'abord, mais également dafa am kilifteef goo xam ne daf ko am ci formation politique bu nekk. Te ñi nga xam ne ñoom nekk seeni kilifa mën nañoo doxal seen bopp, mën nañoo waxal seen bopp, mën nañoo fajal seen bopp. Mais bëgg jàmm ak salaam, bëgg a wuute ak nañ ko doon defee, nga xam ne da ngay dóor doom làq sa doom, yooyu la ñu bëgg a éviter. Mais ça ne veut pas dire que ne tey jii dañuy bàyyi Sénégalais bu nekk def lu ko neex. Képp koo xam ne dem nga ci télé, nga jël sa responsabilité. Parce que la constitution est claire ah. Gis nga nit ñi ne des fois dañuy wax ñu naan waaw, démocratie, liberté d'expression. La constitution est très claire. Gis nga bu ñu weesoo droit, les droits fondamentaux yi nga xam ne ndax dëgg Yàlla wax nañ ko ci constitution bi. Kooku ci ne bu mu war a am sénégalais bu nekk ni ko gouvernement war a toppatoowee, parce que imagine, il est de la responsabilité de l'État de prendre en charge tous ces droits-là. Mais quelle est la responsabilité du citoyen vraiment de son devoir à protéger l'intégrité nationale, protéger l'image de la nation, être patriote? Loolu c'est des recommandations yoo xam ne mu ngi ci suñu constitution di. Waaye da ngay bàyyi yow sa dëkk tilim, sa dëkk am lu ci tilim, nga taxaw fee di ko weddi wala di farle ñu koy weddi. Sa dëkk am nu mu mel, say kilifa jóg taxaw ne dëkk bi nii la mel, yow nga war a def sa nga war a bokk ci effort de guerre boobu ne xaaral ma accompagner wax dëgg Yàlla suñu kilifa yi nga xam ne ñoom la fi Yàlla teg pour que ñu jéem a joyanti loolu. Yow nga taxaw fa nga taxaw, nga naan loolu dara amu ca, wala nga ciy wax wax ju ñaaw ba ci yëkkati kàddu yi ñaaw. Man de recommandation laa joxe. Je suis député, je suis le premier vice-président de l'Assemblée nationale et je suis citoyen sénégalais. Waruñ ko permettre kenn, waruñ ko permettre kenn. Du dëgg, du yoon. Fa la anarchie di tàmbale, fa la def lu la neex di tàmbale ba mu jur leneen ak leneen.
Kon ñi sàkk ñu génne l'article 80, yow d'accord ci?
Article 80.
chef de l'État Yeeg yooyu noonu.
Article 80.
Oui.
Ban offense la ñuy wax? Mais pourtant on laisse les gens dire librement que ne bu dëkk bi doxul nga ne dëkk bi doxul. Loolu kay joxul dëkk bi doxul ni mu ko war a doxalee, doxalu ko. Waaye yëkkati ay kàddu yoo xam ne kàddu yu ñagas la, kàddu yu saaga ci kilifa, kooku dañ koo war a dakkal ci réew mi.
On peut pas le permettre à des gens yoo xam ne sont dañoo leen dugal ci benn laboratoire, jox leen ay indications, ne leen waxee leen nii, doxee leen nii. C'est ce qui existe dans ce pays là. Ñun doon nañ xeex.
Mais pourtant nee nañ Ousmane Sonko wax na fi lépp, ah, def na fi lépp, nee nañ quand il était dans
Te am na lu ñu doon Waaye yow, gis nga, bu ñu buggee jël contexte Pastef.
Ah.
Non, bu ñu buggee jël le contexte bi pays bi nekkoon, ñu bugg ko méngale contexte bi ñu nekk nii, sénégalais boobu buggul jàmm. Dañoo nekkoon ci contexte d'injustice dans ce pays là. Kon xanaa Yàlla du ñu indi li mu ñu indil ni. Bu fekkoon ne ñun nekkuñu woon ci dëgg, bu fekkoon ne tey jii Ousmane Sonko li mu doon woote nekkul ci moom, Yàlla du ñu teg fi mu ñu teg. Yàlla du ko teg fu mu ko teg. Yàlla du ko may doole bu mu jëlee fii président Macky Sall. Yàlla du ñu jox tey jii li mu ñu jox yëpp. Ñun ñii nekk tey jii ay président, premier vice président, nga xam ne ñun amoon na situation boo xam ne dañ ci nekkoon. Ñii dañ leen a tëjoon, ñii dañ leen a dóoroon, ñii dañ leen defoon nangam. Ñu dem ba réew mi, Yàlla dimbale ñu toll ci lii, ay nit bëgg ko yóbbuwaat foofu, duñ ko nangu. Parce que réew mi sérénité la soxla, réew mi jàmm la soxla pour qu'on puisse aller de l'avant. Te gis nga ñi doon wër noonu, juróomi nit yooyu doon wër naan dañuy dem ci kilifa diine yi di wax. Bañ demee, dégg ngeen li leen le khalife général des mourides wax.
Mais honorable nag, dinañ ci ñëw.
Non, wax na leen lu leer, ci laay dëkk rek, wax na leen lu leer.
Waaw.
Moom am na yaakaar ci ñi.